Buy wax ak suñ borom di ko wéetal, na muy wax ak moom, loolu dara da ko dul gën a kawe. Yow nag boo ñëw di jàngaat loolu, sa ruux mi ngi jëflanteeg wax jooju. Léeg-léeg nga dugg ci géej goo xam ne da nga xam ne lii géeju tawxiid la. Akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida. Allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa daa jaa qad fanada. Lahu samawatu wal arduuna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Xam nga fii moom yaa ngi dugg ci géej goo xam ne moom nes tuut mën ngaa dugg ci géejug li ñuy wax munaajaat, mooy waxanteeg suñu borom. Ni ma sëñ Njaay mu baax mii nga xam ne moom ku jàmbaar la ci xasida yi. Léeg-léeg dafa seetlu ne léeg-léeg sëñ bi wax day wax naajeytu, waaye léeg-léeg mu wax naajaani. Léeg-léeg sëñ bi mooy déyaaleeg suñu borom, waaye léeg suñu borom coow mooy déyaaleeg moom. Déyaale yooyu itam am na xasida yoo xam daanaka déyaale képp la, nga xam ne la muy wax cafka gi sax yow mënu, maanaam sa ruux rek moo ko mën a mos. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu. Loolu géej ko ubudiya la, xam nga, géej ko ubudiya la, xam nga. Léeg-léeg nga dugg ci géejug, dégg nga, maanaam jox lépp suñu borom tabaraka wa taala. Ni kay moo laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini wal manzilu laka malbasi wa bara wa yaraati maa lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. Xam ne desitoo dara sa digg ak sa borom tabaraka wa taala. Léeg-léeg nga dugg ci géejug rida, mooy gërëm suñu borom tabaraka wa taala. Li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min addambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati. Maanaam kii jàng xasida mënta xam sama sunu classe gi, ah lii mëne su ko tekki sëñ Njaay, lii buñ ko doon tekki du sotti. Maanaam li ma bëgg a wax mooy kii jàng day sëmb ci géej yoo xam ni maanaam yu wuute wut la. Léeg-léeg mu sëmb ci géejug tawxiid, léeg-léeg mu sëmb ci géejug, dégg nga, mel ne daa janloog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di melal taaram boobee. Nekk gis bu yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami. Noonu la demee, nga xam ne tey léeg-léeg mu dugg ci salawaat yoo xam ne julli ci yonent bi yoo xam ne moom salaatu du ko gën a kawe ci kaw suuf, salaat yoo xam ne day dajale kaw nu bépp maasale ko ni ko sun xasida gu am solo gi: salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaada al farsi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi al muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Xasida gi noonu la demee, xëy na salawaat yooyu moo ci ne, nga xam ne tey salaatu goo xam daa daj kapp kaw nu bépp, dara génn ko. Léeg-léeg nga dugg ci géejug nag, dégg nga, dund ak alquranul karim. Alayka usni ya kitaabu ya kitaaba rabbi wa anta li xillun wa anta xibbi waajahani bika albaqaaw waajahani bika albaqaau ya kitaab rabbi wa zaxzaxta li gayri alitaab anta alkitaabu wa siwaaka taabiu laka wa inni maasikun mutaabiu raditu anka ya kitaabu abada bi gayri suxtin fa ula ya abida. Muy dem rek. Léeg-léeg nga dugg ci géejug istigfaar goo xam ni dara du ko féete kaw. Astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min guyub saaltuhu bi xaqi wajhi llahi magfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati alsagairi maa alkabairi wa min damairi. Léeg-léeg lu mel ne taxmis di xasida goo xam ni cosaan la, Cheikh Abou Madiane Gaws moo ko defal, mooy astaghfirullah yi ci biir sëñ bi ñaari xab yu ne mu yokk ko ba muy juróomi xab, waaye di xasida istigfaar goo xam ne dara féetewu kaw.
Ci istixfaar moom léeg-léeg nga suubu ci géejug, dégg nga, munaajaat, ni ma ko waxoon léegi, nekke xasida gi nga xam ne moom la gaañu doon jàng léegi, Fawzeyni: yaa barru yaa gafuuru yaa xaliimu, inni gumrun ha taibun muliimu, yaa barru yaa raxmaanu yaa wakiilu, inni kasuulun naimun akulu, yaa maliki yaa xaaliqa al anaami, amit hawaaya qallilan manaami. Léeg-léeg nga suubu ci géejug ñaan, ñaan goo xam ni la ngay ñaan, li sëñ bi ñaan ni yow mënuloo ko sa bopp, mënoo ko waxal sa bopp itam. Te sëriñ bi ak ñaanam day matale te du fàtte mboolem jullit ñi. Léeg-léeg nga suubu ci géejug cant. Mel na ne guddal naa, waaye ci misaal lu mel ne Nuuru Daarayni bii ñu doon wax léegi, nga xam ne moom man damaa jàpp ne xasida ak cant la. Sëñ bi ci mujjam la ko def. Wax nañ ne bu masaa wax sama téere ba sax moom lañ ci jublu, nga xam ne daa dajale lépp dundu sëriñ bi. Xasida gi yépp day wër ci wenn bayit, mooy lam tansani rabbi wala ansaak walam tuwajjih lilladi yansaak. Lam tansani rabbi wala ansaak. Ndax li muy wax mooy day lim mboolem li am ci dundam gu sell googee ak la ko ci suñu borom tawfeexal. Yaa man lahu taqdimu kat tamliki, asamtani min dararil muluki. Yaa man lahu alxalqu kama lahu al umur, kafaytani fadlan ada kulli amir. Yaa nafian bi kulla man yazuru, kafaytani xamaytani ma darrani wasiru. Yaa man lahu kun fa yakunu ya malik, xamayta kulli an mashaqati suluk. Alimat al aadaau anni indaka la indahum busharatan li jundika. Sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahad wal kablu. Noonu la ko toppee. Safayta qalbi, baa ngi safayta qalbi muslihan musaddida, bika lisaani liya qutta madada, qutta jawaarixiya ila al amali alsaalihaati mukmilan amali. Qalbi yanwi alxayra wallisaanu tanxu lahu aladkaaru walxisaanu. Yaa man fuaadi wa yadi qad jacala darfay kitaabika bihi fanjacala. Agnaytani bika an al arbaabi wa bi muhammadin an al asbaabi. Washhad liya dahra bi anni shaakiru laka ala ma xaazahu almasaakiru wa annani lastu ara siwaaka yaa jaacilan hawaaya fi hawaaka. Ba àgg nag ci lam tansani rabbi. Waaw, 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 ñu wax ci wolof yi kon, bismillah. Waaw, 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 bayit yi moom ni ma ko waxee sëñ Njaay, maanaam neexu tekk li ma ci xam naa beneen, loolu moom beneen jotaay lay doon boo xam dana jéem a wax liñ ci xam. Waaye ki nga xam ne mooy jàng xasida daal mi ngi jëflanteeg beneen adduna boo xam ni ak adduna bu leer boo xam ni ruuxam la amal lay jokkool. Ba tax na kon am na lu mu laaj, ku ne xam na lu toll noonu, am na lu ci jariñoo. Lañ cee jariñoo nag mooy teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde Yàlla nga di ko sàmm. Teggin yooyu Sëñ Tuubaa wax nañu ko, mooy wa udda min aadaabi dikri dhakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i. Mooy misaal mu gàtt, mi ngi mel ne ñam yi ñuy jëfandikoo nga xam ne mooy dundub jëmm ji. Xasida yi mooy dundub ruux, waaye ñam yi ñooy dundub jëmm yi. Ñam woow yi boo raxasuwut bëgg ci jëfandiku, mën naa am lor ju la dikkal joo xam du bàyyi ko ci ñam yi, waaye microbe yi nga xam ne moo tax ci sa loxo te raxasuwoo te nga lekkaale ko, microbe yooyu moo lay indil jafe-jafe. Xasida it noonu la demee, mooy dafa am yéene joo ko war a jànge, mooy da nga koy jàng te Yàlla rek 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 a tax, di ci sàkku rek ngërëmul Yàlla ak mbégum sëriñ bi, bu ci jéem a fas mbirum adduna. Loolu nag mën naa bañ a wàññi dara moom ci fiq ak ci sariya, waaye daa gënut. Ba tax na yéene ji bu xajamee rek lor mën naa feeñ joo xam du bàyyi ko ci xasida gi, waaye mi ngi mel ne microbe bi nga xam ne da nga raxasuwut te xéewlu mu jaare ci loxo bi, dégg nga, maanaam indi la ay lor.